الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد صفي وسعت برب العرش.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al yaqin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Amma baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki talibi yi nga xam ni yéen a ngeen ñu topp ci Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu tedd, di leen siyaar ci weeru màgg wi, muy weeru gàmmu, nga xam ni ku tedd ki ci la gane woon jamono. Ñaan sa borom doole ñu ko fayal bu baax a baax, te taan ci barkeem bu baax. Di ziar bu baax suñu kilifa gu tedd gi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinu al Mubarak Seydil alamina turan. Yal na sa borom doole ko bàyyi sunu kanam te dëgëral ko te dolli ko tawfeex bu baax a baax a baax. Di ñaan ak toogaayam dëppook ngërëmal Yàlla yi gën a màgg, ak ngërëmul waajuram tedd yi gën a màgg, ak ngërëmu Abdul Xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall yi gën a màgg àdduna ak alaxira. Waaye di siyaar bu baax rakkam yu tedd yi, muy soxna Salmaan Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Mubarak, ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Di siyaar bu baax mbooleem rakkam yi nga xam ni ak magam yi nga xam ni sama borom dogal tey ñu nekk barsàq, fekk sa jiitu di soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha. Ana sama borom doole ñu tas ci barkeem. Bu demee ni soxna Maguette Suqra Aydara, moom it sama borom tas ci barkeem. Bu demee ni tamit soxna Ngoos Aydara, anañ sama borom doole tas seen barke bu baax. Ba si soxna Xubba Aydara, soxna Bintu Kubra, soxna Maam Awa, soxna Atikatu, soxna Sukaynatu ak soxna Fatumata Bintu mi nga xam ne mooy caatu gu tedd ki. Yàlla sama borom dolli seeni leer, tànn seen barke bu baax. Di siyaar mbooleem sahabatul kiram yépp, waaye di siyaar bu baax sunu kilifa gu baax, di kilifa ñëpp, di Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. Yàlla na ko sama borom dolli dëgëral te bàyyi ko sunu kanam. Waaye di ko ñaanal tamit sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ne tey moo toog ci jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom doole ko taxaw bu baax ci barke Cheikh Ibra. Tey nag Yakhine TV indi leen spécial boo xam ni daa jëm si jëmm ju tedd ji di soxna Saybata Aydara. Waajuram bu tedd wa mooy Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Waajuram bu jigéen mooy soxna Aram Seck, bàyyi ko woon Siinu Xaali. Waajuram wu góor di sëñ Ababacar Seck. Kon waajuram wu jigéen wu tedd wa di soxna Aram Seck ak rakkam yu tedd ya di soxna Fatou Seck, di soxna Aminatu Seck, di soxna Nogay Seck, di soxna Maam Xari Seck, di soxna Ndey Njaay, Ndey soxna Njaay Seck. Ñoom ñëpp la seen waajuru tedd wa sëñ Babacar Seck dajale woon, joxe leen hadiya Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin. Kon soxna si day faral di wax ni doomu addiya la. Kon cosaanam si wàllu waajuram wu jigéen sinu xaali la, waaye si wàllu waajuram bu góor ardul ijaaz. Ku nekk xam na ni borom barab bi fekkul fii baax, Sénégal du Afrique. Kon Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawaratu foofu la fekk baax. Waaye lam waxoon njabootam moom Muhammadu Abdullahi al Yaqin, du yàgg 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 ba kenn ñëw fii ni man ak moom ñoo bokk, daani Abdu faqat. Bisub keroog la wax njabootam bu tedd gi ni leen yéenay seeni mbokk bokk, yéenay seeni mbokk Bopp. Kon nag ñu tànn ci tey jëmm ju tedd ji di soxna Saybata Aydara, bokk ci saalixaat yi gën a màgg ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, di fàttali jaar-jaaru gaañu baax ñi. Sama Borom na yërmande te day faral di wax moom soxna Saybata Aydara ni faral di nettali jaar-jaar yi gaañu baax ñi dina sawarloo gaaña nga xam dañoo fabu jëm sa Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon wax na ni ci weeru gàmmu ci la gën a jamono, mu nekkoon nag mbégte mu mag bi nga xam ne ganoon na jamono si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, nekkoon tamit xéewal gu rëy si mboolem njabootu ku tedd ki. Bi nga xamee ne ñëw na ba tiim ko suñuy nopp dañuy moom la. Kon Saybatal Hamdi la ko duppee, muy Abdul Muttalib di maami Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di jëmmam. Bi mu nekkee tout tànk, waajuram mu tedd ba am fu mu ko tegoon lool, soppoon ko lool, dem ba àgg si wax ni Saybata mii sama doom la, donte ñi mbokkal ku tedd ki ñëpp moo leen jur, waaye moom la sepp ni kii sama doom la, muy ab cëram ci waajuram mu tedd. Bi matee dal alxuraan, kenn si sahabatul kiram di Seydina Ababacar Ngom moo ko jàngal alxuraan. Teewul tamit daan na jàng si wetu waajuram wu tedd wi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, daan na ko déglu ci lu bëri. Waaye bi nga xamee ni waajuram wi dëddu na si 27 ci weeru rajab, daa topp magam ji tedd ja di soxna Maguette Abdou Aydara, topp ko rafet, xamal ko ni ko: man de defuma la ngay sama doomu baay, dama laa jàppee ngir sama baay. Di jël ay hadiye yu takku di ko jox, koy nuyu, di ko raamal, di raam lu sori, lépp lu baax si moom mu yëkkati jox soxna Maguette Abdou Aydara. Ba bis ñëw mu ne ko: ni nga ma kawelee, Yàlla na la sama Borom kawelee noonu. Bañ demee nag ba ci 2003 si la soxna Maguette wuy ji boroomam, tasanteeg mu toog si xilaafa gi 60 at, si la rakkam ju tedd ji nag ñëw wuutu ko si 2003 boobu ba suñu jamono tey. Di ñaan sama Borom gën a yàggal ab toogaayam, gën a yàggal ab taxawaayam. Nga xam ni bi mu ñëwee dafa ubbi kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, daal di yokkaat lépp, ndax soxna Maguette dañ koo téye la woon, waaye moom dañ koo liggéeyloo. Mbooleem naal yi nga xam ni soxna Maguette naaloon na ko, rakkam ji baax ji àggale na ko, muy si Baqiya, muy armeel yi nga xam ne ku tëdd kee ku rëdd, muy fii si teen bi, muy fii tamit si barab bu bi nga xam ne fii la borom barab bi tëdd. Amalante woon ak mboolem lislaam gi yëpp, amul muslaam xaj ak seen si mboolem kilifa yi nga xam ne Yàlla def na ñu jamante woon ak moom, rawatina nag yoonu murit di njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp am na fuñ ko tegoon, muy soxna Mbeen Ngaabu radiyallahu anha. Soxna Maguette Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari mos naa nettali ni am na guddi goo xam ni moom soxna Saybata Aydara ak soxna Mbeen Ngaabu ak soxna Maguette Mbacke ñoo fanaan ci benn néeg, waaye néeg ba benn la la fa nekk. Bañ demee ba war a dallu, soxna Saybata daan ni soxna Mbeen Ngaabu: jógal nga dem tëdd ci lal bi, ñun ñu tëdd ci suuf. Soxna Mbeen Ngaabu ni ko: loolu duñ ko def mukk, yow yaay tëdd ci kaw, ñu tëdd ci suuf, ndax sa baay mooy Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Magam ju tedd ja di soxna Asu Gaawaan kazalika noonu, soxna si seet si na ko Tuubaa ci takkusaanu suuf. Bi mu ñëwee fekk ñu ngi ko lalal benn matelas bu ndaw si ëtt bi. Naka mu ñëw, mu daal koy gàttanu, jàpp si loxoom, daal koy toogal si ndijooram. Waaw, ni ko: sa dikk gi de bettu ma, ndax biig laa gis nga doon am weer tiim. Soxna Asu Gaawaan radiyallahu anha, Yàlla na sama Borom dolli leeram, loolu seere na ko si soxna Saybata Aydara. Cheikh Abdoul Ahad moom it noonu nekkoon wëllëre soxna si, nekkoon xaritam lool. Ba bis rabu àll yi lewet yi yóbbante woon nañu soxna si ci Cheikh Abdoul Ahad, ni ko dañoo bëgg nga waxal ñu ko Mu defal ñu mbalka moo xam ni day nekk ci yoonu Daaru Muxti, te mbalka ba na muy toll lépp ñu xabaar ko. Soxna Saybata daal di bàyyi ko Ndakaaru, daal di ñëw Touba. Bi nga xamee ne dugg na ci biir kër Cheikh Abdoul Ahad, tanteeg jàmbaar ji di génn, ci la àgg suuf, ñoom ñaar ñëpp ñu àgg suuf. Ba ñu jàmm sante ba noppi, mu ne ko rab yu lawet yi ñoo ma yóbbante ci yow, nee nañu na nga leen defal mbalka moo xam ni mi ngi doon ëtt ci yoonu Daaru Muxti ba. Jàmbaar ji def na ko, mooy tey foofu ñuy wax foraasu Baylaat ci yoonu Daaru Muxti. Nekkoon tamit koo xam ni jëmm ji tedd Cheikh Saliou Mbacké bàyyi woon na ko xel lool, ndax kooku ma wax ci moom ni ko soxna Saybata lépp loo def moo gën loo def. Moom sëñ Saliou Mbacké, yàlla na ko sama borom dolli ay leer. Cheikh Mouhamadoul Mourtada noonu, waaye seen doom ju baax ja di sëriñ Cheikh Mbacké, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Soxna Saybata daan na bàyyi ko Ndakaaru ci këram gi ci Géejawaay, di ko fekk Kolobaan, di ko ziyaari. Sëñ Cheikh sopp ko lool ba mos na yëkkati jaaro or jox ko, ni ko ñu fasante kóllëre. Kon sama kóllëre yow maa ngi ko jaarale ci jaaro or bi, te fas naa yéene sàmm ko àdduna ak alaxira. Moom sëriñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma, bu soxna si musaana dem di yewiku, oto boppam la daan jël, moo koy yóbbu ba Géejawaay. Rakam ji tedd ja tamit di sëñ Abo Madiana, jaar na ak moom jaar-jaar yu bëri. Sëñ Abo soppam si soxna si ak cofeelam jéggoon na dayoo ba bu musaan di génn te fekk soxna si di ñëw këram, da daan batale soxnaam ni ko am na wàlli wu jigéen woo xam ne dina fi war a dikk. Wax na muy bindoo yëpp, te waxtu ba mu wax bu jotee soxna Saybata mii la ñuy gis. Mu àgg si ni ko dama bëgg sa kër gi nga nekk Géejawaay, nga jox ma ndigal ma defar lépp. Bi ko soxna si fekkee foofu ñuy wax Yëmbal, bisib keroog la dajale mbooleem yëpp. Moom sëñ Abo daani yéen ñëpp na ngeen tëdd te tàlli ñareet, borom kër gi ñëw na, ubbi leen bunt yi, ubbi leen parenteer. Daal di woo benn doomu sëñ Mor Faasa Baaxum ni ko na nga doxee Yëmbal ba Caaroy te pour sol daal nga dem indil ma juróomi ginaar. Daal ni ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñu ni cell. Mu ni ndax xam ngeen soxna Saybata mii? Ñu ni cell. Mu ni soxna Saybata waxuma or jamaa nga, waxuma or jamaa nga. Ni ko dikk nga dikk sama kër gi, bu fekkoon rey nit dagan na ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, dinaa ko def, ndax sa daraja si Yàlla àgg na. Bi Yàlla defee mu ñibbi barsàq, soxna si moo ñu nettali ci làmmiñu boppam ni sama borom baaxee na ko mu fekk Cheikh Abou Madiana barsàq. Nee na ba mu duggee sa kër gam ko fekk, ña ngi fay jàng xasida ak kuréel. Bi mu duggee si néeg bi fekk mi ngi tëdd, nee na da ko jox caabi ne ko tijjil armoire bi, jox ma kaamilu alxuraan. Soxna si nee na ma daal di tijji armoire bi, daal di jël kaamilu alxuraan, jàppee ko sama ñaari loxo, jébbal ko ko, mu téye ko ñaari loxoom. Seen kóllëre nee na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nangu na ko. Seydina Alxasan Salaam noonu soppoon na soxna si lool. Seen diggante ku nekk xam na ko, muy sëñ Asan Salaam radiyallahu anhu, yàlla na sama borom doole ko ay leer. Moom it seere na seere yu mag ci soxna Saybata Aydara, wax ni ba mu dalee riñaan ba tey jënn jigéen la fay dajeel, muy soxna Saybata Aydara. Moom sëñ Asan Salaam moo seere lool. Sëñ Mor Mbay Siise feddi li daal ni yoonu murit ñaari cheikh yi jigéen la am, kon muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon taxawaayam ci lislaam ak ci yoonu murit, mboolem gaa ñu baax ñëpp gërëm nañ ko, mboolem gaa ñu baax ñëpp naw nañ ko ci taxawaayam. Ndax waajur mu tedd ba dafa waxoon ni duma fi bàyyi góor, ay jigéen laa fi bàyyi. Waaye lañuy doon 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 jigéen kat, taxawaayu góor la ñu yor. Moo tax tey jëmmam ji tedd ji sa la waajur mu tedd ba junjoon, tey ji loolu si la nekk. Mu taxaw taxawaayu góor Yàlla bu mat sëkk. Lépp loo xam ne war na ci kër baayam taxawu na ko, am lanteeg ak mboolem lislaam gépp, rawatina yoonu murit. Di ñaan sama borom doole ko yàggal sunu kanam bu baax a baax, ndax lii ay spécial la yoo xam ne du yem si benn jataay. Incha Allah fii ak màggalu ko tedd ki di war a doon 28 ci weeru gàmm, dëppoo ak samedi 14 octobre 2023, dina am ay yu bëri yoo xam ne it nañ ko indi ci Soxna Saybata Aydara, ci taxawaayam, ci jëfam ci lislaam, jëfam ci yoonu murit ak jëfam tamit ci mbindeef yi. Ndax la ko waajuram mu tedd ba waxoon ne ko del boole ruu yi, liggéey boobu bay na ci waaram bay bu am solo. Tey ji bëri waan na ñu bëri ñoo xam ni ay ñii ay sët lañu, ñii ay doom lañu, fekk seeni waajur wala seen maam Soxna Saybata moo ko maye woon. Kon liggéeyam ci lislaam nekk na loo xam ni lislaam si boppam gërëm na ko, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gërëm na ko, waajuram mu tedd ba di Muhammad Rasulullahi Mahdi Abdullahi al Yaqin gërëm na ko, kazalika Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Yàlla nañ ko sama borom bàyyil suñu kanam te dëgëral ko bu baax a baax. Incha Allah, ginnaaw jëmmam ju tedd ji, dinañ indi taxawaay ya nga xam tamit magam yu tedd ya ak rakkam yu tedd yi, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu, mbooleem doomi bu tedd ki benn bopp lañu, benn jubluwaay lañu am, muy seen waajuru tedd ba di Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Waaye ñoom ñëpp tamit dañoo wëlbatiku nangu ab cëram, cër bi nga xam ni moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala jox. Ndax moo ñu nettali ni soxna Mariama mu màgg ma nga xam ni mooy waajuru yonent Yàlla Isa, soxna si nee na fam nekk sa kaw gàngu naay gam toog, nee na maa sës rëkk sa ndijooram, te bu fa jógee maa fay toog, nee na keneen du fa toog. Wax nañu tamit darajaam si Yàlla, ñetti soxna dong la ko jox, ñetti soxna, nee ñetti soxna dong la ko jox darajaam si Yàlla, muy jëmmam ji ak yeneen ñaar ñi nga xam ni xamagu leen. Kon nag jëmm ju tedd ngi joo xam ni yërmande la ci kaw suuf, jëmm joo xam ni njariñ lu màgg a màgg la ci kaw suuf, di njariñ lu màgg àdduna ak alaxira. Nekk na sunu ndimbal, nekk na sunu yërmande, nekk na sunu njariñ àdduna ak alaxira ak mboolem yoonu murid yëpp ak mboolem mbindeef yëpp. Ndax ci jëmmam ji dong ngay gis loolu ñuy wax xalifa bu jigéen nekk soxna, ci jëmmam ji nga koy gis, amaatul feneen ci yoonu murid. Kon Yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal bu baax te bàyyi ko sunu kanam. Xasida gi muy jàng di Jazbul Xuloob, wax na ni waajur boromam subhanahu wa taala moo yónnee si moom ne ko del jàng Jazbul Xuloob. Waaw, moo tax lépp lu mu si jàng, kum nammal yërmande dëgg-dëgg da lay jàngal Jazbul Xuloob. Loolu tamit nekk kawteef gu mag koo xam ne boromam moo ko sédde. Nee na boromam tamit yónneewaat na si moom ndaw, yabal benn malayka lu mel ni puus-puus mu def si ay guro yu xonq. Bi mu ñëwee ba toll ak moom ne ko sa borom nee na mbóot ak lijaaba moom la jox gaañu baax ñëpp, ni mu leen ko joxee yow itam jox na la ko. Waaw, ndax nee na lépp lu mu si ñaan moom it mu am, muy guro bu xonq ak ay yeneen may yoo xam ni Yàlla def na ko si jëmmam ji, mu nekk loo xam ni làmmiñ du ko dégg, làmmiñ du ko wax, bët du ko gis, nopp tamit du ko dégg. Kon dañuy ñaan rek si wàccaay wi nga xam ni jëm nañ ko si bis bu tedd bi spécial bi ñu ko jagaleel, si barke jëmmam ji, sa borom doole faj aajo yëpp, ndax bokk na si ñi nga xam ni seen nekk si kaw suuf dafay firndeel yërmande Yàlla. Moom soxna Saybata Aydara yërmande Yàlla la ci kaw suuf, ba àdduna yëpp xam nañ ko, mboolem yoonu murit ak lislaam bi yëpp xam nañ taxawaayam. La ko sëñ Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu waxoon tamit ni ko da ngaa fekk ñu xàll la xàlluwu yaa ndokk ba nga sa jaare. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Sy Al Maktoum noonu, moom tamit loolu la seere si jëmm ju tedd ji. Sëriñ Mansour Sy moom itam loolu la seere. Keroog bi ko soxna si seetee, dafa yëkkati 1 million jox ko ko, dawal ko 500 000, ni ko bu ñëpp meloon ni yow, mooy Yàlla dina jeex ci kaw suuf. Moom sëñ Mansour sant ko lool, gërëm ko lool ci taxawaayam bu màgg bi nga xam ne taxaw na ko, nekk soxna ba noppi mën ay góor ñu bëri, te loolu lépp nag ci darajee waajuram bu tedd ba Mouhamadou Abdoulaye Yaqin waxoon ni ay jigéen laa fi bàyyi, waaye la ñu doon doon jigéen, taxawaayu góor la ñu yor. Lam waxoon tamit, samay doom seen cosaan du àdduna, waaye seen cosaan keppaar Yàlla la, te keppaar Yàlla mooy àjjana. Kon Ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Yakhine TV, ñëw nañ tey kon ci jëmm ju màgg, jëmm ju sell, ku jeex tàkk ci boromam, boolewul ak Yàlla dara, seey seey gim seey ci Yàlla. Képp ko xam ne yaa ngi ronu keppaaram, lum tuuti tuuti tuuti, bëgg ko waajuram mu tedd ba Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak, waaye bëgg ko Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Noonu la ko bëggee tamit maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem gaañu baax ñëpp, ndax nee na ñëpp lépp lu Yàlla baaxal rek gërëm na ko, bëgg na ko. Kon Yàlla nañ ko sama borom doole bàyyil suñu kanam te dolli tawféexam, dolli wéram, te yërmande ji mu nekk ci kaw suuf nag mboolem àdduna ñëpp nag yëg ko. Bu ko defee nag te Yakhine TV di leen indi lenn si jëmm ji tedd Soxna Saybata. Dinañ am yeneen jataay yoo xam tam dina dikk balaa màggal gi incha Allah, ndax dañoo nekk si wàccaay wi. Rakkam yu tedd yi nekk barsàq yëpp, muy góor ak jigéen, kenn ku nekk say jaar-jaar fas nañ yéene indi ko, mu nekk njàngat ci mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ci kaw suuf di nettali jaloore gaañe jeex sa Yàlla, dina sawarloo gaañe foofu jëm sa Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.